Salam alaikum. Je vous salue, chers frères et sœurs. On va faire, dañuy jéem a tey def benn introduction, on peut changer langue, wax tuuti ci olof. Wala xawma olof la, xawma suñu xeetu olof, mais dina am peut-être dina tax ñenn ñi mën a jot ci message bi. Donc ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu wax ni lii benn projet la bu tudd KNIPO. KNIPO mooy Knowledge is Power. Loolu di tekki maanaam xam-xam, di wax ci kàttanu xam-xam, doole bi xam-xam am. Léegi ci biir loolu mu am benn fànn ci projet bi. Fànn bi mu ngi tudd, wàll bu ci rëy la nag, mu ngi tudd sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam doon wax ju diis te am solo. Sàkku xam-xam yaatu lool, ndax xam-xam ni mu nekkee benn benn xam-xam bu dajee su baree dangay doon boroom xam-xam, te boroom xam-xam mooy ku ñuy wax ni ko am sagesse, te loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp. Donc projet bi li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy daanaka jàppale ndaw ñi, ndax suñu digganteeg ndaw ñi dafa yàgg. Tolloon nañ ci biñ ci tollee soxla lu mel nii. Yàlla def na amoon nañ ko ci suñuy grand yi daan nekkal. Tey bis jot ba ñu ñëw, ñun tamit am jaar-jaar bu ndaw buñ jot a am, jot a fréquenté tuuti ay xale, di échanger ak ñoom, gis ni dëgg-dëgg xale yi yittewoo nañ ko, soxla nañ lu mel nii. Ñu xalaat ci ba ñu ne tey nañ ko jéem, parce que peut-être nekk nañ foo xam ne ci àdduna tas nañ, gars yi ku nekk da jaar na dem na benn côté. Peut-être am na lu ñu doon mën a def buñ nekkoon, mais comme nekkuñu mënatuñ ko. Mais ñu ne pourquoi pas ñu utiliser xarale yi, avancement technologique yi, pour créer ay plateformes d'échange, de discussion, de transmission, voilà, d'encouragement ci jëm ci xam-xam, ci jàng, gëstu. Loolu moo nekk ni tey fii dañ fi bëgg a daje. Yenn saa yi dinañ invité gars yi ñëpp, dinañ ñëw ci waxtaan, indi xel. Dinañ invité ay professionnels aussi, ay experts, mais surtout encourager nit ñi ñu jóg ci seen bopp, jéem a changer seen life grâce jaare ko ci xam-xam, xam ni mën nañu defaru, mën nañoo améliorer wu grâce à xam-xam. Loolu moo waral lii tey. Donc instant ñu ngi ci fànn yu njëkk yi, mooy jéem a teg base yi, fexe nit ñi xam ñu, créer plateforme yi. Di leen ñaan ngeen adhérer ci, surtout les jeunes, même les adultes aussi, parce que pour ñëpp la, mais surtout les jeunes, adhérer leen, parce que dina fan dina joxe dara, incha Allah, dina am njëriñ quoi. Na si jaar, nañ si jàpp ñun ñëpp, ñu bokk ko, xam ne ñun ñëpp la, suñu yëf la, sans exception. Loolu mooy jubluwaay bi. Tey dama ne woon naa def leeral bi ci olof. Fan yi vidéo yi may def d'habitude ci français laa koy def, mais ñaari làkk yëpp laay utiliser. Incha Allah dinaa def en wolof aussi pour mu gën a mën a yaatu. Dinaa def ay vidéo en wolof di ci expliquer li même chose bi may wax ci français, mais ñu xam ne suñu yëf la, yëfu ñëpp la. Liñ ci jublu rek mooy defar, parce que bu ngeen xoolee tey àdduna bi fi mu toll nii ak avancée technologique yi dafa ubbeeku. Nit ñi dañuy ñu bare ñi ci tane mooy ñiy passé, ñiy perte temps si yu amul solo, ñooy ñu ci tane. Mais am na tamit ñeneen ñoo xamante ni dañuy dugg si yoo xamante ni Yàlla bëggu ko, Yàlla bëgg ko, kenn bëggu ko. Ñun nag tey ñu ne dañuy ñëw andi ñu nit as tuut bu ñu mën si côté bu positif bi, si lu baax, jëm ko dolli si lu baax li fi nekkoon. Amaana mu xëcc benn ñaar suñu bàyyi lu baaxul wala bàyyi di yàq waxtu, ndax yàq waxtu baaxul. Donc duma guddal, damay gàttal, xamal leen ni lool la. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp, everybody, maa ngi woo brother yëpp, maa ngi woo sisters yëpp, fàttewuñu kenn. Ñu xam ni ñun la, ni ñu fare woon démb noonu lañ continuer far ba tey. Niñ daan toogee démb di sotti xel, di sottante xalaat, Peut-être tey life évolué na ba ku nekk dem na benn côté, mais nañ utiliser plateforme yi. Technologiquement àdduna bi dafa avancé, nañ koy utiliser, continuer di échanger, parce que ñun suñu échange yooyu moo ñu jëriñ, moo ñu defar entre guillemets. Mais nañ ko continuer di ko def fii, amaana dina jëriñ ñeneen. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax salaamaaleykum, jaa ngeen jëf.